Toogaay du am foofu, day wàcc rek def direct sujjóot, këpp ab jëxam ci suuf sujjóot. Su sujjóotee sujjóot bu njëkk boobu nag, ci lay door a siggi nag toog def sàbbaal googu mi allahuma ixfir li warxam nii warzuqni wasturni wajburni wahdini waxfaani waafini. Su ko defee nag door a sujjóotaat nag sujjóotum ñaareelam. Su fekkee nag daa war a toog taaye mu toog taaye, su fekkee daa war a jógaat taxaw mu jóg taxaw. Su ko defee daal di eggale ak julleem. Su fekkee nag benn sujjóot rek la bàyyi woon, su fekkee benn sujjóot rek la bàyyi woon, nga xam ne kon ba mu siggee ca rukon jotoon naa wàcc ci suuf ba sujjóot benn sujjóot, waaye nag mu siggi ci sujjóotam bu njëkk rek daal di jóg taxaw, nga xam ne bàyyi na benn sujjóot. Waaye noonu mu taxawee di jàng faatiha ku saar rek, xelam daal di delsi, mu ne ah, man kat benn sujjóot laa sujjóot te rakkaa bi fasoogul, ndax taxaw di jàng faatiha ku saar ci la toll. Kooku dañ koy wax ne ko wàccal ci suuf nga defi sujjóot boobu nga bàyyi woon. Waaw kay, kooku mooy ki nga xam ne su wàccee ci suuf danañ bëgg mu njëkk a toog dooru sujjóot. Dañuy bëgg mu njëkk a toog dooru sujjóot, ndax xam nga ne diggante ñaari sujjóot yi daa am jataay bu fi ne. Ku sujjóot sa sujjóot bu njëkk da ngay siggi toog dooru sujjóotaat sujjóotu ñaareel. Te dañuy gis ne koo xam ne jot ngaa sujjóot benn sujjóot fàtte ba ca des, dañ naan loolu liñ ciy dégg mooy jataay ba itam kon fàtte woon na ko, ndax ñaareel la ci ëpp jataay boobu soo ko fàttewul doo fàtte sujjóotu ñaareel. Saa boo xamee ne ba nga sujjóotee sa sujjóot bu njëkk siggi nga ba toog, ñaare foo siggee ba toog rek doo fàtte sujjóot bi ci toppaat, da nga xam ne war ngaa sëggaat sujjóot. Kon koo gis mu sujjóot benn sujjóot rek, di ci ëpp da nga ciy dégg ne toogaay ba ne ci diggante ñaari sujjóot yi itam defu ko. Day doon koo xam ne ba mu siggee ci ab jëxam ci suuf rek la daal jóg taxaw, waaye su fàttewutoon jataay ba rek ñaare du fàtte sujjóot ba ca topp. Moo tax ki nga xam ne daa fàtte benn sujjóot ba jóg taxaw, su ko fàttalikoo su ñëwee dañ naan ko na njëkk a toog def jataay bi nga xam ne moo ne ci diggante ñaari sujjóot ba sàbbaal la ca war, muy allahuma ixfir li warhamni warzuqni wasturni wajburni wahdini waxfaani waafini, sujjóot boobu mu fàtte woon doora nag siggi. Bu dee siggi di toog di taaya mu def ko, bu fekkee ku war a siggi jógaat taxawit mu def ko. Waaye teewul nag li muy fàtte fàtte benn sujjóot, su fekkee leer na ko naa ñu ne jataay boobu jotoon na koo def, su fekkee leer na ko naa ñu ne moom bu mu sujjóotee benn sujjóot siggi woon na ba toog door a jóg taxaw, kon su ko fàttalikoo bay ñëw jataay boobu du jar mu koy defaat. Kon su ko fàttalikoo bay ñëw day daal di def direct rek, daal di këpp ab jëxam ci suuf, daal di sujjóot sujjóotu ñaareelam, ndax leer na ko ne jataay bi ne ci digg bi defoon na ko. Kon loolu tam nga bàyyi ko xel. Nga gis ne moom itam su jógee ba eggale julli gi, su sëlmalee dana def sujjóotu ba'da salaam, ndax moom itam yokk na. Dana def sujjóotu ba'da salaam ndax yokk na. Su ko defee nga laaj ne ana luy yokk bi, ñu ne la ba mu sujjóotee benn sujjóot daa jugoon taxaw fàtte beneen sujjóot bi ci des. Jóg googee mu jot a jóg taxaw nag tàmbale jàng faatiha ku saar, loolu lépp ab yokk la. Nga xam ne bi mu ko fàttalikoo la toogaat door a indi sujjóot ba mu bàyyi woon wala ñaari sujjóot yam bàyyi woon. Kon jóg googu mu njëkkoon a jóg te waragul, loola mooy yokk bi nga xam ne mooy tax mu war a sujjóot ba'da salaam. Su ko defee nag foofu li fi mat a xam mooy ki nga xam ne dafa fàtte rukon, ki nga xam ne dafa fàtte rukon ak ki nga xam ne dafa fàtte li nga xam ne mooy sujjóot. Ñaar yooyu lañ doon jàngale ci ginnaaw. Ki fàtte rukon ba mu demee di sujjóot fàttali ko rukon, dañ ko waxoon jógal nga defi jiwaat rukon dooru dellusi. Ki fàtte sujjóot itam ba mu jógee taxaw fàttali ko ko, dañ ne ko wàccaatal nga def sujjóot dooru dellusiwaat taxaw. Mu des nag kooku nga xam ne daa fàtte li nga xam ne mooy sujjóot ba jóg taxaw, su ko yeexee fàttaliku ba rakan ba fasu, su ko yeexee fàttaliku ba rakan ba fasu, moo xam ñaari sujjóot yépp la bàyyi woon wala benn sujjóot la bàyyi woon, waaye bi mu jógee taxaw di jàng faatiha ku saar taxul mu fàttaliku ko, dem na ba rukon te taxul mu fàttaliku ko, bi mu siggee ci rukon nag la ko door a fàttaliku. Nga gis ne kon bi mu koy fàttaliku rakan bi fasu na. Rakan bi fasu na mooy njuumte li ràkk ba mu dëkk paase na ko, génn na rakan ba nga xam ne ca la juume.
Su boobaa nag dañ koy wax ne ko léegi mënatoo delluwaat di toog ngir di indiwaat sujjóot, ndax rakan ba mu dëkk génn nga ko ci bi nga siggee ci rukon. Kon lenn képp mooy am, mooy nga continuer ci sa julli te xam ne rakan boobu nga bàyyi sujjóot yàqu na, te xam ne rakan boobu nga bàyyi sujjóot yàqu na. Nga xam ne bu julli gi jeexee, bu julli gi matee, laataa ngay sëlmal, da ngay jógaat sofaat ci beneen rakan boo xam ne moom ngay remplacer rakan boobu nga xam ne moom moo yàqu. Rakan ba yàqu nag, su fekkee faatiha ku saar nga ci jàngoon, moom nga ciy jàngaat. Su fekkee faatiha rek nga ci jàngoon, ba tey moom nga ciy jàngaat. Loolu jëfewu taxam bi mu fàttee sujjóot ba taxaw, da ko yeex a fàttaliku ba rukon, ba siggi ci rukon door ko fàttaliku. Kooku dañ koy wax ne ko léegi faral continuer ci julli gi rek, te xam ne léegi rakka bi nga bàyyi sujjóot moom yàqu na, da ngay indi beneen rakka boo xam ne danga ko ciy jokk mu remplacer ko. Te su ko defee boo sëlmalee nag def li nga xam ne mooy ba'da salaam, bu sëlmalee nag def li nga xam ne moom mooy ba'da salaam, ndax dañ koy wax ne ko rakka boobu yàqu ba nga wàcc ko, la nga ci jote def ab yokk la. Su ko defee foofa sujjóotu ba'da salaam dafay war. Léegi nag foofu nag léeg-léeg day am nag léegi masala mu dëkk foofu mu xaw a lëj, moo xam ne léeg-léeg mu naqaree xam lay doon, waaye boo ñu yëgloo itam insha allahu taala danañ la ko leeral. Ndax li ñuy wax jokk, ab rakka yàqu nga indi beneen rakka bu ko remplacer, ndax rakka bu yàqoo am rakka bu ñëw war ko remplacer, rakka ba nga ko remplacer nga xam ne moo mujj ci julli ga, tekkiwul ne rakka boobee nga mujj julli moom la ñuy dem dugal ko fa rakka ba yàqu dëkk. Déedéet. Jokk buñ ko waxee mooy rakka bu xasee yàqu, rakka bu xasee yàqu, rakka ba sësoon ca moom mooy soppalikuwaat boobee yàqu. Masalan su fekkee dañ ne rakka bu njëkk ba moo yàqu, kon danaan léegi rakka ñaareel bi moo soppaliku léegi bu njëkk. Waaw kay, su ko defee rakka ñetteel bañ jotoon def daal di soppaliku moom itam am ñaareel, mu mel ne danga koy ranger waat sësale leen. Waaye tekkiwul ne rakka bu njëkk ba bu yàqoo rak da ngay julli ba julli ga jeex nga di def rek benn rakk bu mel ne rakk bu njëkk ba daal ne mooy booba. Déedéet, dafa am noo leen di sësalee. Rakka bi yàqu bi toppoon ci moom rek mooy sës ci moom remplacer wuutu ko fa, booba itam bi toppaat ci moom sës ci moom remplacer wuutu ko fa. Loolu mooy baaniyan, mooy ak jokk. Loolu nag laa bëgg a def ay leeral, waaye xam naa bu ma ko tàmbalee ci dars bi du ci egg, te suñ ko deful ci benn dërs, suñ ko deful ci benn dars rek mën naa lënt ci yow. Su ko defee kon bàyyee xam ne dars bi di ñëw ci loolu laa jëm ngir leeral la ko insha allahu taala. Jërë ngeen jëf, kon ñu ngi ciy dellusiwaat incha allah.